ربي بما يزرع الأذهان خاف جاء بجاء أفضل من لله خال جاء.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa Sénégal, yéen waa région de Kaffrine, yéen waa département bu Koungheul, xew-xew bu mag ba daan am fii ci Koungheul, incha Allahu taala, ñu koy amal at mu jot le 5 septembre. Ah mbokk yi, bis boobu nag moo dellu si ci ndigalu kan? Xalifa général des Mourides, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, yal na fi yàgg te wér. Mbokk yi, bés boobu nag waa Koungheul taxaw nanu daan taxawee, fas yéene def bés ba ca nañu ko daan defee, ànd caag naan bokki taalibe ak bokki jullit yi, daayira yi, kenn du des. Bés boobu nag dañu wax ne ñi ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaye nag bés boobu, laata ñu ciy dugg, dañuy wax nag ne ñi nga xam ne tey ñoo taxaw fas yéene ko amal mooy waa Mawdul Fikrati ci njiital Serigne Mass Ndiaye. Waaye xam ngeen nag ci teewaayu kan? Ki nga xam ne mooy représentant xalifa général des mourides fii ci département bu Koungheul, muy Alhaji Cheikh Lay. Ñu koy ñaanal, di ko siyaare baax, ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. Mbokk yi nag, ni ñuy def mooy dañuy jëbal ki nga xam ne mooy njiital kuréel gi, muy Serigne Mass Ndiaye, mu dal di yëkkati kàddu gu am nu mu waxee.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen di siyaare, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla yàggal ko fi lool te may ko wér, may ko mboolem jullit. Ñu ñëw ci bis bi nga xam ne dañ ko baaxoo di def at mu jot ci ndigalal Serigne Saliou Mbàkke. Ren ji di 21 at. Kenn ku ne xam na ne bis bi bu ñëwee dafa am kuñ koy tuddee. Ren ji ñu tuddee ko Alaaji Maam Samba Seck mi nga xam ne mooy représentant murid bi nga xam ne moo fi nekkoon. Saa borom bi jëlee ko fi, di ñaan Yàlla na ko Yàlla yërëm te jégal ko, xare àjjana. Moom lañ ko tuddee. Li nga xam ne moom lañ ko patronné mooy Ablaye Sidi Sow, di ministre nekk ca kaw, nekk ci Kaffrine. Moom lañ tuddee bis bi le 5 bi. Le 4 bi ñu ngi ko tuddee Serigne Amad Diogo mi nga xam ne doon Baye Fallu sëñ Cheikh Ibrahima Fall, nekk taal bi Cheikh Mouhamadoul Mourtada. Kon ku nekk xam na ko ci département Koungheul bi. Moom lañ tuddee le 4 bi, patronat bi muy Mayacine Camara. Kon ñu ngi soññ mbokk jullit yëpp ak mbokk taalibe yi, rawatina daayira yi nga xam ne dañoo bokk ci kuréel gi. Ñu ngi leen di fàttali kenn ku nekk bis bi di nga xamal ne nañ ko daan baaxoo di defee, moom lañ koy defee ren, incha Allah rabbi.
Xam nañ ne bis bi ren jii sëñ Muntaxa daf ñoo jox ndigal ci fan yi ne nañ ko amal nañ ko daan amalee. Moo waral nag woote bii tey di njëkkee ci préfet département bi ak mboolem sous-préfet yi ak mboolem chef de service yi. Ñoo ngi leen di yëgal bis bi te di leen ci woo, di sàkku it képp koo xam ne daan nga ci jàppit, ñoo ngi lay tàllal loxo ca na nga ca daan jàppee. Di woo it président conseil département Assane Diop, ndax ci département Koungheul la événement bi di amee, ak mboolem conseil département yëpp, ñoo ngi leen koy yëgal te di leen ci woo. Di woo it maire dëkk bi di Mayacine Camara ak mboolem maire yi nga xam ne ñoo ngi ci biir département Koungheul bi, bàyyiwuñu kenn. Ñoo ngi leen di yëgal bis bi te di leen ci woo, di sàkku it ñu jàpp ci. Di woo it Alaaji Mor Dieng, ndaxte moom mooy ki jiite mbootaayu maire yi ci région Kaffrine yëpp, moo nekk ci bopp bi. Ñoo ngi ko ci woo, di sàkku mu woowal, mu yëgalal ñu ko mboole maire yi ci région Kaffrine, te sàkku it ñoom ñëpp ñu jàpp ci bis bi, ndax bis bi bisu askan wi yëpp la. Di woo it mboolem koo xam ne kilifa aada nga ci ñaari région yi ñu ngi ko waxee, ñu ngi leen di woo ci bis bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu ko defee, barab ba nga xamante ni fa la ñuy defee ñaari rakkay, muy jàkkay murit yi, danañ ko xëy set setal le premier, ñëw ci marché bi nag, ànd kook nag waa marché bi, njiit li di Mamour Thialaw, ñu ànd kook ñoom set setal dëkk bi ba dëkk bi set wecc. Su ko defee ñu soog a tàmbalee nag séentu gan yi. Bu ñu jógee ci set setal ba, dañuy daal di séentu le 4 bi la ñuy amal don de sang. Bu ñu xëyee subateel, hôpital bu Koungheul ak hôpital bu Kaffrine ñoo daan àndandoo ñëw ànd ak ñun, mbokk taalibe yeeg ñëpp, jullit yëpp ñëw ci jàkka ja, ñu maye deret, lu ay poos yu bëri lañ daan maye. Su ko defee ci tàkkusaan gi la ñuy amal marche pacifique bi nga xamante ni moom lañ daan amal, ànd koog mbokki Baay Faal yeeg mbokki taalibe yëpp. Ñu tàmbalee ci buntu Crédit Mutuel, dem ba boori daral, daal di génnaat di jël si national bi. Bu ñu demee ba station Shell, ci la ñuy wàññeekoo waat noonu ñëw ci jàkka ji. Bu ko defee continuer sikkar si ba timis jot, ñu julli timis. Ci guddi gi ñu dellusiwaat fas fanaanee sant Cheikh Ibra ba bët set jot, ñu soog a wéy ci bisub le 5 bi.
Bu ñu xëyee, danañ amal njàngum alxuraan. Mboolem fu kilifa diina nekk ci biir réew mi ak ci bitti réew mi, ñu ngi lay ñaan bis boobu noonu fi ñu toll nii nga tàmbalee def ay wàcc ay jàng alxuraan. Su ko defee fi ñu toll nii ñu boole ko ci lim bi nga xamante ni moom la ñuy amal ci bis bi. Gannaaw bu ñu jàngee alxuraan ba noppi ba 11 heures, danañ daal di fi ñu toll nii séentu kilifa yi nga xamante ni ñoom ñooy amal cérémonie officielle bi. Bu kilifa yi ñëwee, ñu daal di amal cérémonie officielle bi ba waxtu tusbaar, ñu daal di dem julli ji. Bu ñu jullee ba noppi nag, dañuy daal di fas yéene nag daal di dellusiwaat ci baas bi, taaralaat jataay bi, ndax Serigne Modou Mamour Amar, conférencier bu mag boobu mooy war a def waxtaan bi.
Maa ngi woo waa département Koungheul yépp, ndax bu ñu waxee ñaari ràkka, waañ wi ci la bokk. Ñi ngi ndax 100 mbana fu ñu koy toggee soxla nañ ndimbal. Maa ngi woo sama mbokk jigéen ñépp ñu teel a génn, le 4 bi la ñuy togg, commencé togg. Maa ngi woo sama mbokk jigéen ñépp ñu génn taxawu waañ wi mu baax.
Te dina xamal ni suñu kàddu gi kat daa mënut a ñàkk, waaye nag ndigal la lu jóge ci xalif général Mouride, Sëñ Muntaxa Mbàkke, wàcc ci département Koungheul, jaar ci représentant bi, ñu war koo jotale mbooloo mi. Ñaar rakk yi, maanaam lislaam rek la Sëñ Tuubaa jubloon. Kon nag ñu ngi woo ñëpp, képp ko wax ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna Muhammadan rasulullah, ñu ngi lay woo ci bis bi. Kilifa yi yëpp ñu ngi leen di woo. Bu ñu limee rek ju moo tax duñu mën a lim, waate képp ku kilifa rek ne ci département Koungheul, woo nañu ci ñaar rakk yi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Muy le 5 septembre 2021, fii ci Koungheul lay amee, incha Allahu taala. Bés boobu nag, dégg ngeen ñi nga xam ne ñoom lañ ko parrainé, muy kii di Serigne Ahmad Diego, di jàmbaar fàkk tëddu l'islam, ñu ñëpp xam ko fii ci département bu Koungheul, ak Alaaji Maam Samba Seck mi nga xam ne dëgg-dëgg ab taxawaayam fii ci département bu Koungheul ñëpp ko rafetlu ak ci Sénégal. Waaye bés boobu dégg ngeen ki nga xam ne moom lañ ko njukkale, muy Abdoulaye Seydou Sow, di ministre de l'urbanisme et de l'habitat et de l'hygiène publique. Waaye itam mboolem kilifa diine, mboolem kilifa aada yi, bépp autorité administrative, politique, bés boobu ñu ngi la ciy woo, di ci woo bokki taalibe bi, jàngkat alxuraan yi. Serigne Cheikh lay waxee bés bi noonu la. Serigne bi nee na na ñëpp dëppoog ndigali kër docteur yi, nanu takk masque yi, nanu raxasu, nanu yore gel yi, te itam loolu la réew mi santaane. Te gis ngeen ca Touba barki démb moo Njaay, xalifa bi mos sa tàggoog masque ba mbir mi xeweeg léegi. Kon nag dama ne nit ki, képp ku ko yaakaar, lépp lu muy def da nga koy def. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ santaane, moom la santaane fii ci Koungheul. Ñi ngi gërëm ñëpp, di sant ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.